Jóge carrément ci chapeau politique bi parce que bariwul woon wax ci showbiz bi. Lii nag bokk na ci li secoué toile bi. C'est une vidéo très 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 virale, nga xam ne dëgg Yàlla réew mi yëpp ñu ngi ciy wax. Mën naa ni sax moom moo occupé waxtaan yi nekk ci grand place yi ak ci groupe WhatsApp yi sax, je peux dire. Moom mooy que ni wàccal sama seen yoroo xaalis. Wally Seck humilie Son bu Télécom. Son bu Télécom nag moom mooy jaaykatu iPhone. Dafa dem ci soirée Wally Ballago Seck, yor lu toll ci ay millions ay takk di baatere Wally. La fa jot a am gis ngeen ko ci vidéo yi. Mais ñu bëri ci presse people bi nee nañ Son yi bu Wally daf ko toroxal, daf ko humilier ci kaw scène bi. Y en a aussi qui disent que ni Wally humilier wu ko, mais daf ko jàngal àdduna, wax ko ni que ni àdduna du da ngay am rek di ko won public bi. Peut-être ñu la ëpp fuuf alal ñoo ne ci réew mi, mais boo leen gisee yéen a leen sarax parce que dañoo doon ay nit yu modeste. Am aussi ñenn ci presse people bi génne VAR. VAR bi moom mooy Son bu Télécom bii ngeen gis ci image yi. Demoon na ci soirée Kéba Seck, yor lu toll ci 10 millions, ñii ne 6 millions, won ko Kéba Seck ba Kéba Seck gis ko teg ci bëtam, foog ni da ko koy may lépp. Son bu jëlaat millions yëpp dugalaat ci poosam, may ko 100 000, tourné dem. Am na ñu ne loolu moo métti Wally wala looloo tax Wally bëgg a corriger kii nga xam ni moom moo di Son yi bu Télécom. Waaye daal ñu bëri nañ gàcce war na dem ci kii di Son yi bu Télécom parce que Wally daf ko rusloo ci kaw scène bi. Est-ce que Jimbori, noonu nga ko gisee? Est-ce que da nga jàpp ni Wally dafa toroxal booy bi, daf ko rusloo wala daf ko jàngal àdduna? Lan mooy sa jàngal?
Non, xam nga la mooy problème bi. Son bu téléphone xëyul xëy rek ñëw di yéeg ci plateau Wally. Du noonu, parce que ku ko mën way it, Wally Seck defe naa bokk na si ñi ko njëkk a way. Du dëgg? Mais son yi bu fekkente ne nit ñi dañoo gis ni Wally Seck daf ko toroxal. Mais lu tax gisuñu toroxal bi son yi bu dëkkee di toroxal boppam moom?
Ci naka lay toroxalee boppam?
Non, xam nga toroxal sa bopp mënta weesu ngay yor lu dul jeex di ko wan àddina.
Waaw.
Te boo ñëwee yaa ngi dégg wane 6 millions maye ci 150 000, wane 6 millions maye ci 300 000. Ba pare son yi bu soo ko xoolee ak taxawaayam da ngay xam ne du joxe kat.
Ah bon?
Xam nga maa àdduna, maa àdduna, xam nga ko?
Déedéet.
Maa àdduna.
Mooy kan?
Dafa am ay nit yoo xam ne maa àdduna lañ, maa àdduna.
Lan mooy maa àdduna?
Ñii dégg olof xam nañ ko. Maa àdduna mooy ku xam ne àdduna rek moo ko ñor, àdduna la bëgg a wan boppam, fees ko dell.
Ok.
Loolu mooy maa àdduna. Léegi sooy bu loolu muy def noonu yëpp maa àdduna la, parce que li mu génnee ci ay millions dafa bëri. Te ba pare bi mu bu ñëwee du la ko may, ba pare day tas sa yaakaar aussi si kaw seen, parce que le fait que mu génneel ko Kéba ba Kéba yaakaar mu jox ko si tuuti, dem na ba Kéba lëng ko di ko dee.
Kéba sax naan ko dag maa bëgg a rey xanaa.
Waaw.
Waaw, pour moom da koy may 10 millions yëpp.
Waaw, léegi xam nga moom.
Tas yaakaar la.
Kéba sax xëy na, Kéba xëy na loolu noonu mënoon na ko def Wally Seck parce que xaw nañoo nekk ay moroom. Mais le fait que mu def ko Kéba, Kéba nekkul moroomam.
Waaw, dëgg la.
Nit ki ak muy munti doon, boo yéeg kaw seenam war nga ko mën a respecter ci mageel gim la mag ak li muy def, parce que Kéba li muy def ma wala dara ba pare dafa doon dawal marketing am ci kaw ñoom Wally Seck.
Waaw.
Parce que bu ñëwee le fait que nga koy way, xam nga tey bu la Wally Seck doon waxal sa place ak affaire yooyu war nga ko jox xaalis.
Waaw, naan ko son bu téléphone, borom téléphone yu baax yi. Loolu lépp marketing la.
Waa loolu rek marketing la. Léegi Wally Seck tamit balaa muy jël xaalis bi lan la ko njëkk a wax? Ndax pare nga?
Ndax pare nga? Mu ne ko
Mu ne ko pare naa. Mu ne ko joxal ku nekk 700 000 la son yi bu joxe, bët yi gisatut, bët yi lëndëm.
Joxewul 700 000 kay.
Non, 100 000, 100 000 yi.
Waaw.
Yuñ doon joxe.
Xam nga 700
Xam nga àggu fa. Àggu fa sax. Moo lay wan ni son bu mii day ngistal.
Est-ce que am na ñu naan est-ce que son bu yoroon na li Wally di wax joxe ko? 100 000 daa bari de.
Non, xam nga son
Ramadaan est-ce que matuñ 12 musiciens wala ëpp nañ ko sax, ñiy tëgg ak ñi wëy, boo ko calculé war nañ ëpp 12. Léegi nag 12 fois 100 loolu xaalis la. Est-ce que son bu yor na ko?
Non, moom lu tax son bu génn xanaa am loo son léeg-léeg Wally Seck day way nit ba pare yëkkati xaalis may ko.
Waaw.
Mais lu son bu moom àndam ak Wally, su fekkante ne dafa ne damaa bëgg a ànd ak Wally Seck, Wally Seck sama xarit la, est-ce que xam nga son bu day nax Wally?
Moo tax Wally ne ko nekkal nit bul dof.
Waaw, non, xam nga moom day nax Wally parce que kii ñëw di la wan lu rëy ba pare di la jox tuuti, kooku dalay bëgg a dugal ci lëndëm. Ba pare du ci yam de, day ànd ak ñeneen publicité boppam, publicité waale ñooñu. Kon ñoom ñett ñooñu yéeg seeni xaalis lañ dajale. Son bu moomu lépp.
Ñoom li ñu am lañ dajale, ñoom ñett ñoo ñu naan joxal kii yëg joxal kee, léegi-léeg mu jox kee, kee joxe.
Yow mi xam wax.
Yaa ngi dégg?
Yow mi xam waxin.
Waaw.
Jàpp nga ni Wally daf ko rusloo, wàcce ko, gàcceel ko, wala Wally daf ko jàngal àdduna ne ko booy àdduna du nii, nii la?
Non, xam nga tey.
Parce que lii man jàpp naa ni dafa war a am jàngat ci son yi bu am lii son yi bu tëddee wala famille son yi bu sax xanaa dofuñu, dinañ woo son yi bu ne ko Wally dafa am lu mu la bëgg a jàngal, wala soit Wally daf laa rusloo. Ñaar moo am. Ñu jàng ci ñoom ne Wally daf ko jàngal àdduna, wala Wally dafa jublu pour rusloo ko waaye pour mu bàyyi li muy def. Man nag dama jàpp ni Wally daf ko am lu mu koy jàngal. Li mu koy jàngal mooy sooy bu arrêté di yéegu ci seeni musiciens yi di génne koppar gu bari. Amaan na loolu muy génne noonu musiciens yi ñoo ko ëppale, mais bul génne ay millions téye ko nii ci kii bi, dugal ko sa poche, may leen sans wàcc. Damaa jàpp ni Wally du ko corriger, dana ko boo yéegee ci seen. Xanaa gisoo Met Shop bu yéeg seen li mu téye noonu loolu la yore ba nga gis ko lépp la la jox wàcc.
Waaw, léegi léegi Ma wax la benn affaire.
Maykat dëgg noonu lay def. Waaw.
Xam nga son bu même bu dul Wally Seck, Malick kii, Malick nan la tudd?
Malick Naar.
Malick Naar.
Waaw, kooku noonu lay def.
Léegi xoola yéen, jàngale bi yomb na.
Waaw.
Da ngeen di jël image u Malick Naar, jël image u son bu.
Waaw.
Xoola joxe kat buy joxe, yaa ngi dégg?
Waaw.
Si ni muy joxee ngay xam. Malick Naar dafa rusuloo joxe son bu.
Waaw kay.
Loolu rek da leen a àtte ba pare. Même bu Wally Seck waxul woon, Malick son bu demee ba seetaan Malick Naar day war naa rus si boppam.
Waaw.
Ba pare gis nga tey ma wax la dara, bul taxaw si kaw plateau rek defa ni ñëpp danoo dof, yaa muus.
Munul ne moom.
Son bi xoola boo ko xoolee moom son bu xanaa est-ce que xam nga xaalis bu nekkee ci yow ah day feeñ si say bët ak si sa yaram ak fépp. Son bi li mu génnee nekkul ci, feeñul ci yaram bi, activé wul ci yaram bi. Li mu génnee ci xaalis activé wul ci yaram wi.
D'accord.
Xam nga man lu ma koy waxal mooy gis nga boo nekkee ba yaakaar ni am nga loolu, am na neneen nu mu ko doon defee mu gën a bëri. Te gis nga li mu bëgg moom bëgg na di joxe, mais bu teeyoon def ndànk heure joxeem bu jotee rek dina joxe loolu.
Non, dafa juum parce que ba nga ko defee ci Kéba Ba nga ko defee
Juum na juum bu rëy. Ba pare xam nga kee xaalis bi mu jël, est-ce que xam nga Est-ce que xam nga Wally Seck xaalis bi mu jël lew na ko dong?
Son bu juum na.
Xam nga lu tax? Parce que dafa ne ko ndax pare nga.
Mu ne ko waaw.
Mais bi ñu déeyantee lan la dee Wally moom mooy wax bi.
Waaw. Woy jàpp naa ne ko woy ma rek.
Kenn xamul lan la ko dee. Non, dégg naa dafa ne ko way ma nga wax son bu téléphone wax sama place. Kooku tamit loolu boo ko defloo da nga ko war a fay ay millions. Léegi mu ne la joxal kenn ku nekk 100 000 ngay lemu. Pourtant bu joxe woon loolu da koy gañewaat.
Waaw.
Bu doon man bu doon man.
Marketing la loolu.
Eh, bu doon man ma xaru joxe lépp.
Waaw, na am na
Wala damay bu doon man la man dinaa joxe ñooñu ba wàcc si suuf joxe.
Très bien, xam nga lu tax?
Parce que sagal sa bopp.
Am na ñu ne sooy bu loolu mën na ko, mais nay moo tax lii yëpp.
Déedéet, am na nu mu doon joxe.
Waaw.
Waali da koy joxaat. Xanaa am loo moom dañ ko ne waneel sa bopp, mu wane ci kanamu askan bépp nëbb boppam. Yow yaa ñëw di mu mel lu loo melul.
Waaw.
Ñu ne la léegi lii nga woote, moom li mu woote la ko Wally Seck wuy si.
Mais Waly tamit daa doy waar de Waly.
Déedéet. Déedéet.
Waly mën saw bis nag.
Non, daga déedéet, xam nga
Waly daa wàññi booy bi nag, Waly wàññi nga booy bi Waly nag yow it.
Booy xam ma wax la dara, ku ya loo lu waay yàgg am ci cër. Gis nga boo yàggee taxaw ci kaw seen mayekat dañ ko xàmmee. Waly munul taxaw foofu ba pare du am expérience ci li muy def. Sooy bu mooy joxe te amul expérience su joxe, mais Waly am na expérience su jël parce que yàgg naa woy mayekat.
Mais wàccal tàccu leen ko nag.
Ah non, moo gën sinon du wàcc.
Loolu Gàcce la waane.
Non, du wàcc.
Leen ko wàccal.
Sooy bu narul woon a wàcc parce que dafa daaju, dafa mujjee ŋaang nii.
Waaw, Waly sa mu ngi ta mu ngi woy naan xam nga Waly dana Met Shop mayel ñii ku nekk 100 000, Met Shop di leen may ba mu yegg 700 000.
Waaw.
Waly naan waaye sooy bu new fi ta sooy bee ngi tax xam nga Waly tamit. Waly mën a tooñ nag. War gis Serigne Daaw ak man mi doon seetaan vidéo bi damaa ruus.
Non, da ngay
Man damay seetaan vidéo bi. Bu ma yor ay milliards Waly xoolal ma yegg seen mu ne ma mayel ñii ku ne 100 000, ma yor ay milliards. Billaahi ma may ñëpp. Mais rus boobu da ngay rus, boo ko deful da ngay rus.
Joxeel rek Déedéet, déedéet, joxeel rek. Man bu doon man damay joxe.
Waaw, joxeel. moom Mënoon na wër sax jox gaay.
Damay joxe. Un million bi, 1 million bi génne ko nga joxe ko.
joxoon Barki Yàlla.
Mais riiree fee ak looloom mu sol, ñu ne ko ne damay joxe ji, ñu àgg fi ñuy joxe.
Daa mujjee mel ne ku réer ci chaîne.
Jërëjëf.
Daa daaju.
Daa daaju. Ngoone Problème mu son bu bi noo ko gisee?
Dafa daaju.
Man lu ma ci gis nga joxe ak sangu seddaay ñoo yem, bu koy def doo Maa la koy wax, dégg nga, ku koy waaj rek doo ko def.
Boo koy waaj kee doo ko def.
Gis nga son yubbu dafa joxewul, mayewul, puusul paasu. Xam nga la doon di ci bës bi xew léegi ci la doon cof si ba wàllam bës bi waali bi waali bi waali bi noonu. Sooy bu bës dong la ci doon is ut pour ñu tuddaale ko, ñu ne sooy bu nangam. Sooy bu mënoo yëg ci seenu jàmbur nga ne fa roj ne guy guñ fa teg.
Dóoroo fayiwoo attuwoo xeex puusoo paasoo. Nañ waxante dëgg, bokkoo benn rang te rang bu dugg mu dagg. Sooy bu ci boppam moo yabaate, buzz la doon ut. Ci buzz waale waale bi xew di léegi ci la doon cof si. Man loolu laa gis. Parce que bu jëloon décision pour maye, def na ko ci Kéba Seck ba mu dellusiwaat répété waat la même chose. Xam nga la la ci doon ut? Ñu naan son yu bi de ba mu taxawee xaalis ba mu jël tudd bi nit ñi di ko tudd ba toog di ko def muy dox di doxal télécom am boobu. Sooy bi télécom ñu xamul woon sooy bu télécom bëgg a jënd téléphone toog naan kan mooy son bu téléphone, ñu naan ko jaaykatu téléphone la, ñu ne bës boobu la doon ut. Taw yaakaar naa ne seenu jàmbur yi ñuy taxaw di lambar lambar yi naan dañuy mayee ko def yow tur dongu la ñu bëgg. Ku ko ku topp maye bi laa jël ñoom mbay seet wala nga laaj ay ñoom ñeneen ak ñeneen. Maye bi boo ko toppee ku ci mel ne géej ay ñoom coppati sambena boo ko joxee artistes yi nga fekk ñu la ëppale fuuf nga toog naan dangay baatere, dañ lay maccaat ba nga set wecc wiccax la sànni na le genre sooy bi boo ko xoolee taxawaayam boobu xam nga ne du taxawaay joxe kat de.
Coppati Sambay Ndeer, waaw, da ngay dee de.
Sooy bu joxewul de, sooy bu ñu mu ñëw takk boo mel ne guy gu ñu samp, sooy bi ku ko tudd la buzz bi la ci doon ut. Ñu taxaw naan waa li mu def sooy, mais bu taxawee foofu mel na guy waaye di ko wiccax buddi ko sànni ko wàccal sama chaîne sax dafa yomb, waaye da ko waroon coup de pied ci xottaat ne ko wàccal.
Ñëw.
Mel sama may leen ko loxo tàcc.
Non, li mu ko def dafa yomb. Xam nga lan la dañu naan dëkk dóori fayoo ko tas.
Non, son bi sama copain weere na.
Buzz la doon ut.
Non, sama copain weere na.
Déggoo li ma la wax, weerewul dara. Buzz bi lii la ci doon wut ci coow waali bi, ci coow la dogal mos. Coow li na doon mos moo tax mu taxaw ci seenu jàmbur ne guy. Waaw, bu taxawee ci chaîne bi 104 dimanche te kooku war a woy day bàyyi sooy bi mu taxaw. Waali ma ne la wàcceel seen dafa yomb, da ko waroon coup de pied ci xottu taal ne ko ale. Loolu la ko waroon def ne ko tàllalal dafa yomb ba ginnaaw caaka njaay wala ginnaaw ñafu leen si te ñaaw taat la ko waroon ne tàllalal ba si te ñaaw taat.
Talal. Ba fan. Mi ngi ñaaw de.
Non, parce que ni mu def dafa rafetul. Xam nga lan dañuy bëgg a dund showbiz. Gis nga na ma Yàlla baal, waaye sama mbokk yi sama zaan nga xam ne ñu jógee ngaay ngolobe ginnaaw ngaay la ñuy jóge, dëkkuñu sax ngaay ginnaaw wallaay bilaay wallaay ngaay laa dëkk, moom la ñuy jóge ñëw Dakar, xamuñu nu showbiz bi di dundee wala dara. Bëgg naa maye waali way ko mu toog ba pare di am ñaari xel, mu taxaw ne xaaral ma taxaw fi bës waali yuuxu ko sooy bu sooy bu sooy ba ñëpp xam ne sooy bu télécom la, mu taxaw di guddale ay nopp. Lan la sooy bu ngaamam jëm baraada bu jeex toog doo may maye woo dóoroo fay woo atte woo xeex, mais wàccal tàllalal autoroute à péage bi ku mën da ngay dawal. Gaynde dañuy taxaw di baatare par cent li ñuy génne di maye. Maye ak sangu seddaay ñoo yem, ku koy def doo ko wàcc. Sooyu bi bës bi la bëggoon, lii la ci bëggoon. Bu yeewoo toog ci palaasam du guddali nopp, sooy bu télécom sooy télécom di jaay njaayam. Waaye ñu ko waal def dafa sedd sax. Ba bës rek la ñu wut, dafa sedd, da ko waroon
Ah.
Man de
coup de pied ci xottaat.
Est-ce que gëm ngeen son bi dina yéegaat ci son ci seen Wally yow?
bu doon man. Man bu doon dootu ko defati, dootuma ko defati joo dégg mag di wax bu ma dundee ba génn ci lay àndal.
Moo
Est-ce que xam nga son bu doon man maay Waly, ay iPhone 13 laa koy laaj, 14,
bës la doon ut, bës la doon ut,
Mais bëgg buzz warul tax ñu lay toroxal de.
14 iPhone.
Loolu la ko son yu seexu naa wax sax, mais keneen ki jaay téléphone nee na ko
Non. Waaw.
bës la bëgg,
bëgg buzz warul tax ñu lay toroxal.
Non, non, son bi moom wax dëgg Yàlla borom baax la, mais sañse bi rek ngay njëkk a xool xam ni son bi muy parewul.
bës la bëgg.
Malick xam ma nan bi mu ñëwee loolu sax da koo rusloo moom.
Billaay bës.
Kooku dafa xam nga joxe bu dee mais bu doon man la ma yor 50 000 dama yéeg ak sama 50 000.
Waali wayul kenn sax, waali way dafa ay ñaati ñoo xam ne yéeguñu pour baatare.
Dara.
Barki Dembo Njaay la way ñeneen ak ñeneen ba suñu patron yeneen yeneen te fekk nañu yeneen. Fekk na ko fee waali mu génne yéreem jox Bamba sax, jox ko ne ko sol ko ci yére artiste, moo génne gileem jox Bamba. Kon waali wayul kenn ne ko ñëwal pour nga may ma, mais kum la woy dalaa xam moo tax mu di la sargal. Jubóori mi ñaata feen la ko waali fekk woy ko te jubóori mayewul, mais dalaa may pour sagal bu ko nee sooyu bu sooyu bi.
Waaw. Waaw.
Waaye nga ne bëreet taxaw ci seenu jàmbur ñëw taxaw di guddale ay nopp, lan la?
Ñëw.
Nga ne taxaw ci seenu jàmbur di guddale ay nopp, sooy bi télécom nga ne pat, sooy bi télécom nga ne pat, mais dalay coup de pied si xottaat ne la ale woy la maal.
Non, téléphone biñ koy woowee moo ko métti.
Waa
Sooy bu téléphone sooy bu xaalis la bëggoon.
mais woy la maal, waa da ko waroon coup de pied ci xottu taat rek.
Booy waa ji daal bi mu ñëwee jàng yi neex mu dem yore 10 000 yore 500 jaawale maye 10 000 yi. Di fi tasu ba mu yàgg mu làmb poos bi gis 500 bi waaw.
Fekk fa 500 dem na waa ji
Mu
Moo
delloo ko.
mujj gi mu naan jàng yi neexul dara, neexul dara.
wallaay waxati ko penn cool Ami Njaay
Jàngkat bi di ko dégg, jàngkat bi mujjee sonn yëkkati 10 000 mu naan bala maa xam ne jàng yi neex na ngeen delloo ma sama 10 000.
donc dañuy yabaate waay.
Moo dal sooy bu mii. Sooy bu sonal nit ñi.
Sooy bi looloo ko dal.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw.
Ñu da ngay mën, waaw, c'est vrai, man jàngat boobu laa ci am quoi.
Bala ngaa def da ngay mën quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais xam nga tamit téléphone kese. Xam nga téléphone kese boo yéegee nii di joxe, ah loolu mun na nekk parce que tey munoon na nekk waayi Waly dem ci Waly nag, ah parce que moom nee na bitig bi mu yor bi mu ci tuddee Waly Seck, Waly Seck moo ko may li mu am, du noonu moo ko wax.
Daal ne lu mu ko joxeloo dina ko joxe. Bu doon 10 millions mu joxe ko. Wax na ko fépp te waxi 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 da dul defi defi. Man du ma wax loo xam ne man daal bu may ànd ak ku ma mën di àndal ci àddina, damay fexe ba lépp lu ma la wax fekk mën naa ko. Lu ma mënul ma wax ne la lii laa mën ba keroog ma koy mën.